Ba nga xamee ni Stella waxtaan na ak Jacques ba ñoom ñaar ñu dëppoo ci kàddu, Stella di reetaan nànk, di wax ci xelam naan gañe na guerre bu mu doon def. Mu wax Jacques ne ko fii ak une semaine dinaa leen defaral benn mariage bu rëy. Xew bi su jeexee nga yóbbul ma Bella fu sore sori. Après nag li ngeen di dund yéen ñaar, loolu sama yoon newu ci. Même soo ko faatoon sax duma la ci mës a mere. Kii di Stella tourné dem yoonam di reetaan ci kaw a kaw. Kii di Jacques di ko xool, jaaxle woon lool, di wax ci xelam naan kii ban genre nit la, naan xawma looy waajal noonu, wante duma la bàyyi ngay yàq àdduna ndaw su baax si. Instant yi lépp luñ doon waxtaan enregistré naa ko, am naa ay preuve pour yàqal la, wante duma ko def. Dama bëgg a xuus ci biir ba xam yow yaay kan. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Jacques dem kër nijaayu Eric pour laaj ko nan lay def ba gisante cousin am boobu. Ba nga xamee ni Otto gis na Jacques, mu tàmbalee di lox, génnee téléphone am ci poosam naan police laay woo porter leen plainte ndax ngeen bàyyi ma. Wax naa leen ba sonn ni sama raq musuma wax li mu séqaloon ak yéen. Jacques ne ko monsieur xaaral, duma ki nga foog, danga ma jaawale. Kii di Otto coupé téléphone bi, xool ko ne ko balaa ngay dugg wax ma yow yaay kan. Mu ni ko monsieur man la Jacques, di doomu buur Victor ak Sylvie. Dama fi ñëwoon pour laaj la nan laay def pour gis doomu oncle Tariq di sama mag. Jacques wax Otto ne ko nijaay lan moo xew ba jàmb? Otto ne ko jàll sil, ñëwal ci salle bi. Ba nga xamee ni dugg na ci salle bi, ñoom ñaar ñu tàmbalee def seeni waxtaan. Jacques wax Otto ne ko nijaay, su dee fii daa am ñu la fiy menacé, lan moo tax génnoo dëkk bi dem feneen? Otto ne ko dama ragal a génn ñu ray ma, loolu rek a tax. Jacques ne ko préparel say bagage, ndax dinaa woo ay garde yoo xam ni ñoom ñoo lay aar, yóbbu la ba ci dëkk bi nga bëgg a dem, ñu yóbbu la fa ci jàmm ak salaam. Mu ni ko nijaay, doomu nijaay Tariq bi lan la tudd? Otto ne ko Eric la tudd. Otto ne ko lan nga koy doyee? Jacques tontu ko ne ko dama bëgg a gisanteeg moom, waxtaan ak moom, ñu ànd man ak moom ñibbi ci palais ba, ndax foofu mooy sunu place. Otto ne ko pourtant seen dëkk boobu la defee presque lépp, foofu la jàngee école ba pare def fa formation de police ak yeneen ak yeneen. Jacques ne ko ah kon mi ngi sa dëkk ba. Nijaay ji tontu ko ne ko instant yi daa am mission ci dëkk bii nii, wante xawma fu mu féetee. Mu jox ko benn photo ne ko kii la, kii nii mooy Eric sa cousin. Jacques ne ko mais kii xam naa ko, kii sama xarit la, ba ñu gënee nekk xale ñoo fubalandoo te tamit defandoo nañ lu bari. Otto ne ko dafa ñëw ci dëkk bi pour jàpp ñi faat papaam ak yaayam. Ba nga xamee ni ñoom ñaar pare nañ seeni waxtaan, Jacques am ku mu woo téléphone. Mu ni ko dama bëgg nga yónnee ma quatre gardes, ma jox leen benn mission. Dama bëgg ñu aaral ma benn waay ba mu yegsi ci sunu dëkk. Jacques envoyé leen localisation am ak photo Otto di ndijaayu Eric. Ba mu fa toogee ay 4 waxtu yooyu, garde yi yegsi tàmbalee seeni mission. Ba ñu xëyee ci suba si, kii di Stella jekki-jekki changé jikko. Mu ñëw ba ci Bella, fekk ko ci waañ bi muy raxas. Mu ñëw ba ci moom reetaan, tee ay mbaggam, ne ko ma chérie sonn nga, demal nga noppalu, soo paree nga génn ci mbedd mi dem doxantu ji. Bella xool ko, waaru woon lool, mu nekkoon di xel ñaar. Tànta ji xëcc ko ba ci wetam ne ko dama bëgg nga jéggal ma, ñun ñaar ñëpp xam nañ ni man maa nekkul woon ci dëgg, wante bés ni ki tey dinaa la may jàmm ak salaam. Kii di Stella di wax ak moom bay jooy. Bella di ko xool, waaru loolu, di ko nax naan ko tànta jégal naa la, àdduna amul solo. Ay guddi yooyu Jacques woo monsieur Adibo di ko laaj ndax xam na Lucie. Monsieur Adibo ne ko mi ngi doog a dégg tur boobu. Jacques ne ko moytul bu baax, ndax ndaw soosu maa ngi ko doon dégg keroog muy waxtaan ak benn waay naan ko bul wax dara, naa ko signaloo papier yi, te tamit li ñuy def nii bul ko wax kenn ci sa famille, ndaxte ëllëg mun na leen jural ay problème. Ba nga xamee ni monsieur Adibo coupé na téléphone bi, Stella ñëw ba ci moom ne ko dama laa soxla. Ñoom ñaar ñu toog ci néeg bi tàmbalee seen waxtaan. Stella ne ko sa doom jii di Bella, yaa ngi doon wax danga koy yóbbu internat. Mu ni ko dama la bëgg a xamal ni moom dépassé na internat, wante nag am naa benn solution boo xam ni suñ ko ko defalee dinañ am jàmm, moom it mu am jàmm. Mu ni ko instant yi toll na ci atu dem sëyi ji, am naa benn waay bu ma ko gisal, mu nekk nit ku baax, liggéeykat dëgg, suñ sëyee ñoom ñaar dina ko mën a toppatoo. Kii di monsieur Adibo ne ko waa baax na, dinaa ci xalaat. Stella puusi ci moom, jege ko, tàmbalee di ko raayal bopp bi ne ko Bella dama ko jàppee comme doom bi ma jur, li nga gis may sonn di ko def nii yépp pour moom la, te suñ ko bàyyee ci kër gi bañ a def dara dina yàqu. Nii rek lañ mën a def pour jàppale ko, moo gën ñu bàyyi ko fii chaque guddi muy sol ay solin yu bon ba pare di guddee àll. Su demee ba nga xam ni tàmbalee naa sëy, jëkkëram dina ko defar te dina xam luy àdduna. Kii di monsieur Adibo ne ko d'accord, nañ def li nga wax. Ci même guddi gi kii di Stella dem ba ci néegu Bella wax ko nouvelle bi ba pare ne ko enfin nga génn abal ñu. Di ko ñaawal naan ko dinaa la namm nag. Ne ko sa papa d'accord na, ñun ñëpp d'accord nañ. Kii di Stella wan ko ginnaaw, dem ba ci buntu néeg ba, ne ko cey man lu ma dofee, am na lu ma la fàttee wax. Mu ni ko sa yalwaankat bi nga daan tibbal añ, kooku lañ lay may. Ba pare frappé bunt bi dem yoonam. Kii di Bella toog di xool bunt bi, mu jekki-jekki rongañ yi tàmbalee di génn, muy jooy nànk di jooy jooyu xol. Mu amoon lu ko metti lool, naan ci xelam amuñu droit di ma def lii, amuñu droit di ma forcer may sëy ak ki ma buggul. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, papaam ak tantam woo ko ci saal bi, waxaat ko nouvelle bi. Bella wax papa ji ne ko du li tax mu nekk yalwaankat moo tax mu bañ kaa sëyal, wante kii bañ xamante yàggul, xamuma moom mooy kan te xawma fu mu jóge, ngeen bëgg ma forcer ma sëy ak moom. Kii di tànta ji njëkkantu wax Bella ne ko li ñuy def nii yëpp pour yow la maa fii, defuñu ko pour pine la wala pour naqaral la, dañ koo def ngir nga xam lan mooy àdduna. Kii di Bella di xool papa ji, foog ni dina wax dara, wante mi ngi wàccee woon bët yi ci suuf, noppi, mu mel ni du kilifa kër gi. Loolu noonu mu def di gën a naqaral xolu doom ji. Bella ne ko bàyyi, yow tamit da nga ànd ci loolu. Papa ji tontuwu ko, sëgg fu mu sëgg, xoolu ko sax. Noppi googu papa ji noppi taxoon Bella sentir ci xolam trahison, ba pare di wax ci xelam naan sama papa, nit ki nga xam ni moo ma waroon a défendre, aar ma, ñuy forcer doomam li mu bëggul, mu toog def cell ànd ci. Stella jóge fauteuil bi mu toogoon, mu ñëw ba ci Bella, jege ko, toog ci wetam, ba pare di wax wax bu suufe ne ko sëy bi mu neex la ak mu naqari la dina am, wala danga fàtte li ma la waxoon, kër gi maa fi kilifa, li ma wax mooy am. Muy wax ci kaw di ko neexal pour papa ji dégg ko, naan ko maa fii suñ la bàyyee ci kër gi mun nga fee yàqu, ndaxte bërki démb gii rek nga génne woon paaka di ma menacer. Li ñuy def nii man ak sa papa dañ laa bëgg, fonk la, moo tax ñu la koy defaral. Soo demee ba sëy ji, commencement bi dig ñu mere, wante lu temps bi di gën di dem di nga xam ni lu ñuy def nii pour yow la. Kii di Bella mu wax tante ji ne ko lan laa la def ba mérité lii? Depuis ba nga fi sëyeeg léegi musuma laa def lu la naqari. Bëgg naa nga wax ma lan moo tax bëgguloo ma. Dem nga ci dëkkandoo yi nga yàq fa sama der ba kenn ci ñoom wóolootuma, ba pare ñu een ma te defuma dara. Yamuloo foofu, nga dem ci sama papa nga xam ni moom rek moo ma dese ci àdduna, nga jaxaseeg ma ak moom ba mu foog ni dama nekk nit ku xamadi. Lan nga mënee def jëf ju ñaaw ji? Kii di Bella tàmbalee di jooy jooy yu metti. Stella xaw a tiit ba pare njëkkantu ko ne ko gis nga lu ma lay wax, nanguloo changer. Ñuy wax ngay jéem a manipuler sa papa di wax lu dul dëgg, ñuy wax ngay jooy jooylu. Mu ni ko fompal say rongoñ da nga préparé, ndaxte ki ma lay bëgg a may léeg mu yegsi. Si beneen côté bi si dëkk bi, waa ji ñuy wax Scorpion toogoon si benn bureau bu rafet, woo monsieur Adibo di papay Bella ne ko dafa mel ni xamoo man maay kan, wante nag jot na nga xam ma. Man maay ki la doon topp pour nga jaay ma sa entreprise bi, ba nga bañee man maay nit ki yónnee woon ñu taal bâtiment bi. Mu ni ko xam naa ni am nga benn jawar bu tudd Stella ak doom bu tudd Bella. Bii paa soo ma bañee jaay entreprise bi dinaa si faat kenn, ma bàyyi la ba nga nekk di espérer ma faataat keneen ki. Kii di monsieur Adibo ne ko wax leen ma lan ngeen bëgg nag, bërkaat yi démb ngeen ma woo di ma menacer, ma jaay leen entreprise bi, ngeen may woowaat di ma menacer waat. Man xawma lan ngeen bëggaat, amaatuma beneen entreprise. Instant yi si warum terrain bu metti laa nekk nii. Scorpion ne ko ki nga jaay entreprise bi lan la tudd? Monsieur Adibo tontu ko ne ko kenn la si sa gaay yi, ñu koy woowee Jackie. Ba mu déggee turu Jackie mu ni ko ok baax na, ba pare coupé téléphone bi. Heure boobu nga xam ni monsieur Adibo mi ngi doon wax téléphone, kii di Jacques di doog a yegg si kër gi. Stella woo ko mu ñëw toog si salle bi. Bella di ko xool, kanam gi triste lool, di wax si xelam naan lii moo tax kenn mënul wóolu kenn. Xoolal yelwaankat bi ni ma ko fonkee woon, bëgg ko, def ko sama xarit, yërëm ko, lii la may fayee tey, di dem di komploonteeg sama tante pour rek yàq sama àdduna. Loolu metti woon ko lool, mu koy naqarlu, muy xalaat jóg daw génn kër gi dem yoonam te du ñëwati. Xolam tàngoon lool, mu nekkoon di xalaat lu ne. Kii di Jacques mi ngi sëgg fi mu sëgg, moom it affaire yi dérangé woon ko, mu rusoon lool, wante mi ngi doon wax ci xelam naan Bella jégal ma, nii rek laa mën a def pour sauver la. Kii di Stella di leen xool ñoom ñaar, kontaanoon lool, ba pare mu wax leen ne leen am ngeen 7 fan pour def préparation yi, naa leen defaral benn mariage bu ñëpp di coow ci dëkk bi. Mu tourné ci Bella ne ko suñu defee mariage bi ba pare, léegi nag nga ànd ak sa jëkkër nga commencé beneen dund bu bees ci dëkk bu sore sori. Kii di Bella sukk ci suuf peron bi, mu jàpp boppam, rongañ yu bari tàmbalee di génn te mënu koo téye, mu jooya jooy ba sonn. Stella di ko xool xoolu jéppi Ba pare di reetaan nànk, naan ci xelam: "Gisogoo dara sax." Kii di Jacques nga xam ne mënul supporter jigéen buy jooy, loolu déranger woon ko lool. Mu jekki-jekki jóg ne day dem. Ci noonu monsieur Adibo yegsi di doog a pare téléphoné. Stella wax ko ne ko: "Chéri, kii laa la doon wax, waa ji moom mooy taq Bella." Monsieur Adibo ñëw ba ci moom, nuyu ko ba pare xàmmee ko. Mu wax Stella ne ko: "Ah, kii moo ko war a taq, c'est bien. Man dama war a génn nii sax, am lu ma lijjanti." Mu wax Jacques ne ko: "Jeune homme, nañ dem ma déposer la, ñu waxtaanaale ci yoon bi ci seen mariage yow ak Bella." Stella ñëw jàpp loxo Jacques ne ko: "Balaa ngay dem, daa am lu ma la bëgg a laaj." Mu yóbbu ko ba ci néegam, toog ak moom foofu. Kii di Jacques génnee téléphone am, tàmbaleewaat di ko enregistré. Stella ne ko: "Bul fàtte sunu deal maag yow, te lu ñu waxtaan lépp bu ci wax paa bi dara. Lenn loo ko ci wax rek mun na yàq deal bi, nga delluwaat fi nga nekkoon torox. Yow soo nekkee ak paa bi, waxal ak moom rek ni danga bëgg doomam te Yàlla rek a tax. Te soo leen demee ba ngeen tàmbalee di sëy, di nga def lépp li nga mën pour jàppale ko." Jacques ne ko: "Amul benn problème, dinaa nëbbu secret boobu." Ba nga xamee ni Stella pare na waxtaan ak moom, Jacques ànd ak monsieur Adibo ñu dem fu sori, ñoom ñaar tàmbalee di def seen waxtaan. Monsieur Adibo laaj ko ay question yu bari, ne ko: "Lan moo xew? Lan moo tax ngay sol yére yu tilim yi? At fan nga xamee Bella?" Jacques ne ko: "Lu ko dalee fajar ba timis nii laay solo ay yére yu tilim, ndax nit ñi bañ a xam sama identité, ndaxte dëkk bi dafa wóoradi." Ba pare ne ko: "Pour wax la dëgg ci Bella, mësuma xam ni yow yaay papaam. Maa ngi moom ñi nga xamante ci mbedd mi, mu doon nit ku baax, ku am yar ak teggin. Ba pare li ma gën a neex ci moom mooy dafa bëri yërmande." Mu ni ko: "Benn bés maa ngi xiifoon lool, sama xaalis bi ma yoroon yépp ma jox ko benn yalwaankat pour mu jaay ma yére yu ma sol nii, foog ni su ma yalwaanee dinaa am dara. Ma toog 2 fan lekkuma. Bella ñëw ba ci man, jàpp sama loxo, ànd ak man ba ci sa kër, tibbal ma bool bu fees dell ak ceeb, ma lekk ci ba suur. Depuis boobu lañu xamante." Jacques ne ko: "Tey nag dinaa la wax benn révélation bu mag. Su ma la waxee loolu, boo moytul doo ma gëm, wante préparé naa lépp, ndaxte am naa ay preuve yu leer naññ." Monsieur Adibo ne ko: "Gaawee ma, lu xew ba jàmm?" Jacques ne ko: "Du jàmm." Mu ni ko: "Sa jabar jooju nekk kër ga nga koy woowee Stella, dafay sëy ak yow pour yàq sa àdduna, wante tamit yàqal sa doom." Mu ni ko: "Temps yële ci ginnaaw dafa ñëwoon ci man di ma proposer pour ma sëy ak Bella. Mu foog ni dama ñàkk, ne ma soo ko defee dinaa la jox ay millions yu bari." Kii di monsieur Adibo naan: "Noono, loolu mënul nekk, bàyyi li ngay wax, jeune homme." Jacques ne ko: "Xamoon naa ni su ma la ko waxee doo ma gëm, loolu taxoon mu ëtt ay preuve." Mu jox ko benn téléphone, mu ni ko: "Am, déglul ma ak moom sunu waxtaan." Ba nga xamee ni monsieur Adibo déglu na audio bi ba pare, mu waaru woon lool, téye gémmiñ gi, ba pare naan: "Stella bett na ma ba ci kanamu Yàlla." Jacques ne ko: "Ndaw soosu tuddul Stella, turam dëgg-dëgg Lucie la. Moom mooy ki ma la doon wax keroog ci téléphone bi. Waa ju ñuy wax Scorpion, kooku magam la. Yow yaay juróom benneelu jëkkëram. Képp ki nga xam ni sëyëg na ak moom ba pare, jaxase na sa famille, jël bépp xaalis bi nga yoroon, dem yoonam te kenn du ko gisati. Loolu la def liggéey. Depuis boobu ba léegi police a ngi koy wër, mënuñu koo jàpp." Kii di monsieur Adibo waaru woon lool, absenté, naan ci xelam: "Kon lépp lu mu doon wax ci Bella nekkul woon dëgg, daf ma doon jéem a jaxaseeg moom." Mu naan: "Stella ban genre nit la? Mu jaxaseeg maag sama doom, ma dóor ko ba damm ko, bàyyiwul, mu continuer di ko def." Kii di monsieur Adibo meroon lool, bëti xonk cur, mu bëri woon lool xadar. Mu jékki-jékki ne: "Ki dina ma rey baa ma rey ko." Jacques tee loxoom ne ko: "Monsieur, looy def nii? Danga bëgg a xaru wala lan?" Monsieur Adibo nekkoon foofu di xataraayu, muy wax Jacques pour mu bàyyi ko, naan ko: "Man ñooñu faalewuma leen, bàyyi ma ma dem régler ji sama kër." Jacques ne ko: "Xanaa danga bëgg ñu faat sa doom Bella?" Mu jékki-jékki taxaw, yaramam bi yëpp dee. Jacques ne ko: "Suñ mënul ci yow dara, sa doom lañuy jéem a faat. Dama bëgg nga toog ci suuf, nga déglu lu ma lay wax." Monsieur Adibo ne ko: "Ok, yow rek laay déglu, ban plan nga am?" Jacques yàgg ak moom foofu, tegal ko plan bi yëpp. Ba nga xamee ni pare nañ seen waxtaan, ku nekk dem sa yoon. Ci beneen côté ci dëkk bi, waa jooju ñuy wax Scorpion def benn réunion bu mag, boss yëpp ñëw ànd ak seeni assistant. Boobu Eric mu ngi woon ci biir. Mu am kenn ku jug ne: "Jabaru Taarik bi magam rëccu nañu. Samay gaa yi ma ko boole woon pour ñu rey ko, ñoom ñëpp faatu nañ, te kenn xamul kan moo def coup boobu." Kii di Eric waaru woon lool, muy sant Yàlla bu baax a baax, ba pare di wax ci xelam naan: "Kan moo war a sauver sama nijaay jooju? Xawma kan la, wante ameel naa ko àdduna at li ci biir." Scorpion jóg ne leen: "Bàyyi leen kooku, ndaxte am nañ benn problème bu ko gën a jàmp. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen focaliser wu ci benn waay bu ñuy wax Jackie, ndaxte mi ngi tàmbalee di yàq sunuy business. Temps yële ci ginnaaw dama bëggoon Jënd benn entreprise bu nekk ci centre ville bi, maanaam ci digg dëkk bi. Bâtiment boobu ma soxla woon ko lool, yàqoon ci xaalis gu bëree bëri pour am ko, ndaxte entreprise boobu su ma demee ba téye ko sama loxo, pour nga xam ni bépp marchandise buy ñëw ci ñun foofu noonu lay jaar. Sunu liggéey dina gën a gaaw, xaalis bi dina multiplier wu, wante tamit kenn duñu mën a jàpp. Tuutee desoon ma jot entreprise boobu. Waajooju ñuy wax Jackie ginnaawu ma ne maa ko yónni mu jënd terrain bi dem yoonam. Dama bëgg ngeen def lépp li ngeen mën, ngeen loxatil ma waajooju, indil ma ko fii, ñu régler kaawam, nekkaat ci leneen. Ba nga xamee ne réunion bi tas na, ñi fa nekkoon ñëpp dem seen yoon, tàmbalee def seeni enquête. Kii di monsieur Adibo, ba nga xamee ne yegsi na ci kër gi, Bella ñëw ba ci moom ne ko: "Bàyyi, dama laa soxla woon pour ñu waxtaan." Stella jege si di xool lan la Bella war a wax. Monsieur Adibo wax Bella ne ko: "Sa tante kim la booleeg nii ku baax la, waxtaan naag moom, borom xol bu rafet la, yéen ñaar di ngeen mën a nekk." Bella ne ko: "Waa, mais laajoo ma benn yoon ndax bëgg naa koom déet. Forcé sa doom pour mu sëy ak keneen, loolu temps yu yàgg ya la amoon." Kii di Bella ñëw ci papa ji, sukk di jooy. Papa ji dem ak xol bu tàng, bàyyi ko foofu muy jooy. Bella tourné ci tante ji naan ko: "Jégal ma su dee daa am lu ma la def, ta nga dakkal sëy bi." Stella di ree naan ko: "Di nga dem sëy ji de." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay une semaine yooyu, nga xam ni bés boobu mooy bésu mariage bi, kii di Bella mu jeexoon tàkk, lex yi dugg, kanam gi triste woon lool, mu jooyoon a jooy ba kenn xamul lu muy ndiroog. Kii di Jacques, ba mu gisee Bella, moom it mu waar woon lool, ndaxte ñoom ñaar une semaine rek lañ gëj a gisante. Bella changé woon ci moom lool. Ñoom ñaar fuñ daan gisante, Bella da daan ree, triste remplacé ree googu. Mu yoroon ay bët yu ngande, rafetoon lool. Instant yooyu bët yi dugg, kenn xamul lu muy ndiroog. Kii di Jacques mu amoon lu ko metti lool, yàqamti mariage bi pare mu yóbbu ko nëbbu ko tànta ji. Kii di papa ji rus naa xool doom ji, mu sëgg fi mu sëgg rek def tekk. Ba nga xamee ni mariage bi pare na, mu am benn 4x4 bu rafet bu gaare. Stella ñëw ba ci wetu Bella, mu dee ko ne ko: "Oto bi ñëw na, jot na nga ànd ak sa jëkkër dem seen yoon te jàppale ñu rek bu fi ñëwaat, doyal nañ ci yow sëkk." Oto bi di klaxonné, Bella taxaw fu mu taxaw, bougéwul. Tante ji tee loxoom di ko xëcc. Mu ñëw ba ci buntu oto bi. Avant muy dugg, mu xool papa ji ne ko: "Baay, yow yaa may def lii?" Mu ni ko: "Sama yaay su dee mi ngi ñuy gis, xamal ni li nga may def nii mun naa waat ni metti na ko." Mu dugg ci oto bi, papa ji tàmbalee di jooy. Ci yoon wi nga xam ni sori nañ kër ga, Jacques wax Bella ne ko: "Instant yi sori nañ, mun nañ tàmbalee sunu waxtaan." Bella tontu ko ne ko: "Li jot a xew lii yëpp, yow yaa ma ci gën a bett. Nga nekkoon sama xarit, ma foogoon ni nit ku baax nga, amoo looy def nga dem di kompalonteeg sama tante ki nga xam ni yàq sama àdduna rek a ko tax a jóg." Kii di Jacques wax Bella ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba ma ñëwee seen kër nga may tibbal añ premier jour bi, ma ne la lan nga tudd, ma jël sa tur bind ko ci feuille boobu? Dama gisoon ni yaa ngi dund ay problème, ma gis ko ci say bët." Jacques wax ko lépp li xew ba pare ne ko: "Sa tante dafa teg ay plan wam pour éliminer la, man ak sa papa ñu teg sunuy plan pour éliminer Stella." Mu ni ko: "Na sa xel dal, kër gu ñuy dem nii ñun ñaar duñu bokk néeg, ndaxte mariage bi du mariage yu dëgg. Benn plan bu ma tegoon la rek pour mën laa jël aar la ba sa tante du sib lan moo xew." Kii di Bella xolam féex, mu kontaanoon lool ba pare di santaat borom bi bu baax a baax. Bella di xool Jacques ba pare ne ko: "Kon sam papa xam na dëgg gi yëpp ci Stella, lim ma doon sosalee at nim ma doon jaxaseeg moom?" Jacques ne ko: "Waaw, lépp xam na ko, wante daf koo bàyyi ci biir pour mën a venger wu. Instant yi sa tante foog na ni gañe na guerre bi." Oto bi yegsi ci benn kër gu mag gu rafet, gaare, am ay garde yu ubbi bunt bi. Jacques wàcc, tee loxo Bella, dugg ak moom ci biir kër gi. Bella di dox di xool kër gi ni mu rafetee ba pare di wax ci xelam naan: "Waaw, kii moom fan la war a mën a jëlee kër gu mel nii? Xanaa dooni ma sam papa moo ko moom?" Muy tontuwaat boppam naan: "Noonoo, sama papa yorul xaalis gi mën a tabax kër gu mel nii." Ba pare mu gis fa ay oto yu luxe yu cher, kër gi fees dell ak ay garde. Ba nga xamee ni dugg na ci biir kër gi, mu gën a waaru. Foo tourné ay matériel or rek ngay gis. Ba pare saal bi ngande ba ëpp kër gi Bella dëkkoon. Lu muy gën a xuus ci biir di gën a waaru. Jacques dem ba ci waañ wi, ñoom ñaar ñu toog ci benn table à manger bu mag a mag. Ba pare façon lekk bu nekk mi ngi ci kaw table bi. Ñoom ñaar ñu jël seen temps lekk ba suur. Jacques woo servante yi ne leen: "Yóbbu leen ko ci néegam mu dem dallu ji, te dama bëgg ngeen toppatool ma ko bu baax a baax." Ba nga xamee ni servante yi yóbbu nañ ko ci néeg bu mu war a dal, mu waaru woon lool ndaxte musul gis li ni mel. Néeg bi rafetoon lool, nduroog néegu buur. Lal bi nooyoon, neexoon trop, mu tëdd rekk nelaw.